Voilà, ñaareelu masala bi, semaine passée jàngoon nañ masala bu njëkk bi. Ñaareelu masala bi mooy qad yasifu al aalimu xadiisan bi sixati wala yuridu bihi annahu mimma yuxtaju bihi. Maanaam boroom xam-xam ci xam-xamu xadis mën na ñëw qualifier benn xadis d'authentique, te fekk même bu fekkee ne qualifié na ko de saxiix. Xam nga ñu bari dañuy jàpp ne maanaam buñ ne la xadis bi authentique na rek, c'est parce que war nañ ko mën a jëfandikoo ci diine, war nañ ko mën a layee, war nañ ko mën a utiliser. Bon, léeg-léeg boroom xam-xam mën na qualifier un xadis tel de saxiix alors que jubluwul ci que ne xadis boobu war nañ ko mën a ixtijaaje. C'est-à-dire ci yan cas de figure lay loolu di am ak lan la ñuy jublu ci loolu. Léeg-léeg un texte mu ngi ni ci diine, ça a été qualifié d'authentique alors que on peut pas l'utiliser dans les faits wala mënuñu koo argumenter. Dafay fekk ne ñaare la ñu jublu ci qualification boobu noonu ñu jox ko, maanaam qualificatif bi ñu ko askan, lañ ci jublu que ne xadis bi xadis bu wér la, bokkul ak li nga xamante ne ni moom boroom xam-xam bi doon wax loolu la ci jublu. Peut-être dafay comparer ñaari xadis yoo xamante ne ni benn bi dafa wéradi, benn bi dafa wéradi moom itamit, waaye benn bi wéradeem gi mu am moom moo gën a doyadi wéradi bi nga xamante ne beneen bi moom la am. Bu ko defee buy misaal benn bi daf naan la bii bu wér la wala bii moo gën a wér ci buntu bi, te fekk jubluwu ci loolu. Am na ñetti exemple yu ñu la mën a jox. Par exemple, boo delloo ci imaamu Tirmizi ci téeram bi tudd al ilalul kabir, dafay wax ne laaj na Muhammad. Bu waxee Muhammad, Muhammad Ibnu Ismail la ci jublu, mooy Buxaari, mooy imaamul Buxaari bi ngeen xam. Mu ne laaj na Muhammad ne ko lu aju ci xadis bi, maanaam xadis Abdullahi Ibnu Nafi, mu jëlee ci Kasir Ibni Abdillah, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci maamam. Mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kàbbar na ci iidayni. Bu ñu waxee iidayni mooy tabaski ak korite. Mu ne yonentu bi kàbbar na ci julli tabaski ak korite, ci premier rakka bi mu kàbbar juróom-ñaari kàbbar balaa muy jàng la muy jàng, ci ñaareelu rakka bi mu kàbbar juróomi kàbbar. Xam nga maanaam amul benn xadis bu wér ci masala bi. Par exemple wax ne yonent bi kàbbar na juróom-ñaari kàbbar ci premier rakka tabaski ak korite, juróomi kàbbar ci deuxième rakka bi. Xadis yi ci ñëw yëpp benn wéru ci, waaye tey jii ñu ngi koy jëfee. Lu waral loolu? Léegi imaamu Tirmisi mu ne bi mu laajee Muhammad Ibnu Ismail ci lu aju ci loolu, Muhammad Ibnu Ismail ne ko laysa fil baabi shay'un asaxa min haza, maanaam amul lenn ci buntu bi nii, mooy buntu buy wax ci kàbbar ci iid, amul lenn lu gën a wér xadis bi nga xam ne mooy xadisu Abdullah Ibnu Nafi mu jëlee ci Kasir Ibnu Abdillah. Alors gis nga imaamul Buxaari dafa wax fi amul lenn lu gën a wér xadis bi, mooy xadisu Kasir Ibnu Abdillah bi, jàpp leen ko. Waaye da nga fekk itam ne ñi lay wax ci buntu masala bi amul benn xadis bu wér. Léegi bu boobaa nooy def? Ci buntu masala bi amul benn xadis bu wér, imaamul Buxaari laaj nañ ko benn xadis boo xam ne ci masala bi la ñëw, mu ne amul lu ko gën a wér. Mu ne mu comparé ko ak beneen xadis, mooy xadisu Abdullahi Ibnu Abdurahman at-Taifi, mu jëlee ko ci Amr Ibnu Shuaib, kooku jëlee ko ci baayam Amr Ibnu Shuaib an abi an jaddihi. Isnaad bu siiw la ci jàngkatu xadis yi, xam nañ ko. Mu ne wa fi haza al baabi huwa saxiixun aydan, maanaam xadisu Abdurahman at-Taifi bi ci buntu bii nii, mooy buntu takbiir ci ñaari iid yi, moom itamit lu wér la ci. Maanaam vous serez étonné après bu ngeen gisee ne ñaari xadis yi benn wéru ci. Kon ndeke benn jëf danañ ko mën a jëf ci diine te sukkandikuwaay bi ñu ko sukkandiku amul benn xadis bu wér. Par exemple, souvent da ngay wax ak nit ñi ci lu aju ci benn masala, nga ne leen xadis bi wérul, ñu foog ne yow da ngaa bëgg a ñëw pour màbbal diine wala da ngaa bëgg a ñëw pour dàq diine, te fekk wala da ngaa bëgg a ñëw pour yàq diine ci sax complètement, te fekk du loolu. Exemple, boo leen di wax ci xadisu Tënk jabar ci ñeent, maanaam takk lu ëpp ñeenti jabar. Xam nga mbooleem xadis yi ñëw ci bunt bi, amu ci benn bu wér kàkk. Xadis yëpp am problème yi ci ñëw yëpp. Waaye nag tey jii jullit ñu bari ñu ngi koy jëfee ngir ay dalil yoo xamante ne moom la ñu dajale sukkandiku ci, ay dalil yoo xamante ne moom la ñu dajale sukkandiku ci. Naka noonu tey jii jullit ñëpp daanaka, wala jullit ñu bari bokk, bu ñuy julli tabaski wala korite, ñu ngi kàbbar ci premier rakk bi juróom-ñaari kàbbar, ci deuxième rakk bi juróomi kàbbar, te xadis yi ci ñëw benn wéru ci. Bi ci xaw a tene mooy xadisu Kasir ibnu Abdillah bi. Te di ngeen gis après li nga xamante ne moom la ci boroom xam-xam yi wax. Léegi lii yëpp lu mu lay jàngal mooy léeg-léeg ñaari masala nga ci mën a tiire. Léeg-léeg danañ jëf dara te fekk sukkandikuwaay bi ñu ko sukkandiku amul texte bu authentique bu ci ñëw, dafa am yeneen dalil yu ñu dajale rek tax ñu jëf ko, waaye duwul ne Yàlla moo ko wax ci Alxuraan wala yonent bi moo ko wax de façon authentique. Beneen bi nga ciy jàngee itamit mooy léeg-léeg boroom xam-xam dina ñëw ne la texte bi authentique na, te fekk jubluwu ci authenticité texte bi, dafa am neneen nu muy waxee. Kon nga bañ a gis saa bu ñu ne la saxiixun wala qaala fulaan haza xadisun haza saxiixun rek nga jàpp ne dafa wéral xadis bi. Mu ne qultu amma qawlul Buxaari laysa fil baabi shay'un asaxa min haza. Kanta li Buxaari wax ne amul ci buntu bii, muy buntu kàbbar ci julli iid yi, lu gën a wér xadisu Kasir ibnu Abdillah bi, mu jëlee ko ci baayam, kooku jëlee ko ci maamam. Lim ci jublu mooy yaqtadi as-sixa laa yaq falaa yaqtadi as-sixa, maanaam loolu tegtalewul wéruk xadis bi. Loolu Buxaari wax noonu tegtalewul ne xadis bi dafa wér, waaye nag wasfu la boo xamante ne ni dañ koy joxe léeg-léeg ànd ak la nekk ci biir xadis bi ci ñàkk wér. Wa innama itlaaquhu li muqaaranatin baynahu wa bayna ma huwa ad'afu minhu, maanaam daf koo comparé ak benn xadis boo xamante ne ni moom moo ko gën a nekk daif, xadis boo xamante ne moom moo ko gën a nekk daif. Donc bu fekkee da nga jël, comme li ma leen wax sànq ci commencement, bu fekkee da nga jël ñaari nit ñu feebar, kenn ki feebar boobu buy métti moo ko dal, keneen ki feebar bu chronique moo ko dal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo leen di comparer, nga ne borom feebar boobu buy métti bi moom dafa wér, maanaam comparer ak kee nga xamante ne feebar bu chronique moo ko dal ba muy xar-xarle diggante dund ak dee. D'accord? Moo tax léeg-léeg danañu comparer ñaari xadis, ñu ne la benn bi wér na, te fekk jubluwuñ ci wérug xadis bi, waaye dañ cee jublu en comparaison ak xadis bi nga xamante ne moom moo ñëw ci buntu boobu noonu, boo ko boolee ak leneen. Yu mel nii lu jar a xam la, daf lay may souvent nga am mesure intellectuelle ci ni boroom xam-xam yi di waxee, nga bañ a jàpp ne buñ ne la nangam wér na rek nga ekkati bëgg cee yéeféerloo nit ñi wala bëgg cee génnee nit ñi ci diine ji, wala itamit buñ ne la nangam wérul rek nga bëgg a wax ne kii dafa ñëw pour màbbal diine ji, dafa ñëw pour dàq liñ fi xamoon. Déedéet, léeg-léeg nit dina wax ne nangam wérul sax te fekk moom mu ngi jëfandikoo nangam boobu noonu. Vous comprenez? Comme li ma leen jox léegi exemple ci tënk jabar ci ñeent wala ci yeneen masala yu dul yooyu. Par exemple wax ne yonentu yi ay maasum lañ, ainsi de suite. Nit mën na ñëw ne la masala bi amul benn texte bu authentique bu ci am, te terewul moom gëm na masala boobu noonu. C'est des choses qu'il faut distinguer et ça aidera beaucoup ci recul intellectuel bi ngay am. Mu ne wa kaza iza qaala haza ahsanu shay'in fil baab. Naka noonu tamit aw naxwu, maanaam bu waxee ne lii mooy li gën a rafet ci buntu bi. Exemple, nga ñëw ci buntu tere naanee càmmoñ par exemple, wala lekkee càmmoñ, ñu indi benn xadis, ñu ne la, wala ñu indi ay xadis yu bëri, ñu tànn ci benn, ñu ne la lii moo gën a rafet ci buntu bi, tegtalewul ne loolu dafa wér. Maanaam bu fekkee da nga indi benn xadis boo xamante ne dafa jaar ci Ablaay, mu jaar ci Moussa, mu ne yonent bi nee na. Nga indiwaat beneen xadis boo xamante ne dafa jaar ci Cheikh Baye, mu jaar ci Mamadou, mu ne yonent bi nee na. Nga indiwaat beneen xadis boo xamante ne dafa jaar ci Mbay, mu jaar ci Paate, mu ne yonent bi nee na. Donc am nga ñeenti chaîne de transmission yoo xamante ne yépp ça termine ci yonent bi, di wax ci benn sujet. Léegi bu ma ñëwee ne la xadisu Ablaay bi moom mooy li ci gën a rafet ci buntu bi, ça veut pas dire que xadisu Ablaay boobu lu wér la. Ça veut dire que ñetti chaîne de transmission yi nga am yépp a feebar, waaye bii moo ci xaw a tene, maanaam moom moo ci moyen chronique en fait. D'accord? Voilà. Mu ne Imaamu Zahabi wax na ci benn téere boo xamante ne daf ci doon naqtu.
Alwahm wal iham. Mu ne qawlul Buxaari, maanaam bu Buxaari waxee ne ahsanu shay'in fiihi ci benn masala bu mu doon wax xadiisu Rabaax, mu ne fa qawlul Buxaari ahsanu laa yaqtadi taxsinuhu fa ma huwa illa daifun. Maanaam wax ji Buxaari wax ne xadis bi moo gën a rafet ci bunt bi, tegtalewul ne Buxaari dafa wax ne xadis boobu xadis xasan la. Ñun ñëpp jàng nañ ci commencement bi, xadis authentique dafa am ñaari catégorie. Bi ci njëkk mooy lu ñuy wax xasan, li mooy lu ñuy wax saxiix, beneen bi mooy lu ñuy wax xasan. Waaye nag Buxaari gis nga ne utiliser na xasan, ahsanu shay'in, xadisu Rabaax, te terewul wax jooju mu wax tegtalewul ne dafay taxsin xadis boobu, waaye xadis bi daif la. Lim ci jublu rek mooy xadisu Rabaax boobu soo ko comparé ak xadisu ñeneen ñi, daanaka moom moo leen xawate ne moom mën naa jéggi pont bi du moment que ñeneen ñi dañuy kale. Vous comprenez? Voilà. Léegi mu ne qultu wallazi zakarnaahu huna muntabiqun ala xadisi Kasir ibni Abdillah. Maanaam li ñu wax nii dañ koy mën a appliquer itamit ci xadisu Kasir ibni Abdillah bi wax ci ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kàbbar na juróom-ñaari kàbbar ci tabaski ak juróomi kàbbar, maanaam ci premier rakka bi ak deuxième rakka bi. Fa inna Kasir ibni Abdillah haza waahin jiddan kazzab. Maanaam Kasir ibni Abdillah mi ku doyo di la ci wàllu xadis, koo xamante ne la en temps normal du ñu jël xadisam. Te wax naa leen ne masala boobu amul benn xadis bu wér. Liñ ci sukkandikoo leneen la, waaye duwul teg sa xadis bu wér. Te pourtant tey julliti àdduna bi yëpp pratiquement ñu ngi koy def. Mu ne bal qaala fihi Ibnu Xibbaan rawa an abihi an jaddihi nusxatan mawdua. Maanaam moom Kasir Ibnu Abdillah moomu riwaaye na jëlee ci baayam, jëlee ci maamam benn nusxa, mooy benn ngaru boo xamante ne benn bouquin boo xamante ne la ca nekk yëpp ay xadisu fen la yoo xamante ne wérul la, c'est des xadis fabriqués. Mu ne wa huwa mujmaun ala daafihi, koo xamante ne la boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne daif la. Loolu moo tax Buxaari wattandiku ko wala teet éviter jël xadisam ci saxiixul Buxaari, argumenté wu ko laa ci usul, laa ci mutaabaat yi wala taaliqaat yi. Naka noonu itam mu ne wa xadisuhu haza law saxa, maanaam xadis bi Kasir Ibnu Abdillah wax ne yonent bi danaan kàbbar juróom-ñaari kàbbar ci julli tabaski wala korite ci premier rakk bi ak juróomi kàbbar ci ñaareelu rakk bi, bu fekkoon wér na, la kaana xujjatan fil baab. Maanaam konoon xadis boobu dafay nekk argument bu dëgër ci buntu julli korite ak tabaski. Mais gis nga ne moom mooy xadis bi ci xawate ne te moom tamit wérut. Fa innahu laa yasixu fi haza al baabi xadisun, maanaam amul benn xadis bu wér ci buntu bii nii. Wa innama al ixtijaaju bihi bi asaari saxaaba, li ñu argumenté wala li ñu sukkandikoo pour jëf-jëf jooju noonu mooy loo xamante ne ni ay saxaaba ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo ko def, surtout lu mel ni xadis asaru Abi Hurayrata ak ñu mel noonu. Mu ne waqad naqala gayru waxidin an al imaami Ahmad rahimahullah annahu qaal laysa yurwa fi takbir fi l-iidayni xadisun saxiixun an nabii sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ku dul benn mooy ay nit riwaaye nañ jëlee ci imaam Ahmad, mu ne riwaaye wuñ jëlee ci yonent bi ci lu aju ci kàbbar ci julli iid benn xadis bu wér. Lii di nga ko fekk ci jaamiu masail al imaam Ahmad wala al jaami li imaam al imaam li ulumi imaam Ahmad ak yeneen téere yu bari. En tout cas wax la ju wér jógee ci imaam Ahmad que ne amul benn xadis bu wér bu ñu riwaaye jëlee ci bunt bi. Mu ne fa law kaana haza al xadisu saxiixan, bu fekkoon xadis bi bu wér la indahu ca Buxaari moom, la axrajahu fi saxiixihi, konoon Buxaari dana riwaaye xadis bi ci saxiixam. Waaye boo xoolee saxiixul Buxaari amul lu mu sukkandikoo ci bunt bi lu dul ay asaar, mais pas xadis. Wa amma qawluhu fi xadisi Taifi, kanta li Buxaari wax ci xadisu Abdurahmaan Taifi saxiixun, ay annahu duuna xadisi Kasir fi daraja, c'est-à-dire xadisu Abdurahmaan Taifi il est moins faible que xadisu, wala il est beaucoup plus faible que xadisu Kasir. Moo tax bi muy wax ci Kasir mu ne la asaxu, mu utiliser afala.
Bi muy wax ci Taif yi, mu utiliser saxiix. Mu ne ndax lan? Fa huwa ashaddu dafan indahu min xadiisi Kasir, ndax xadiisu Taifi bi moom moo gën a néew, moo gën a faible selon Buxaari que xadiisu Kasir ibnu Abdillah. Fa wasafahu bi sixati li muqaaranatin bima qaala fihi annahu asax, maanaam daf ko qualifié d'authentique en comparaison ak li nga xamante ne moom la qualifié de plus passable ci buntu bi. Mu ne wa dalilu ala zalika siyaaqul kalaam, li nga xamante ne moom ngay li lay comprendre loolu mooy boo xoolee wax ji fi mu jugee ak fi mu daanee. Donc en résumé, jàppal ni boroom xam-xam ci wàllu xadis dina ñëw qualifier un xadis d'authentique alors que ce texte-là n'est pas authentique en réalité. Et il peut qualifier un texte d'authentique, mën na qualifier benn texte d'authentique alors que jubluwu ci ne texte boobu noonu war nañ koo mën a argumenter ci diine, war nañ koo mën a layee ci diine. Sauf lan la ci jublu mooy en comparaison ak d'autres textes qui sont beaucoup moins authentiques, boobaa mën nga qualifier texte bi d'authentique. Comme li Wolof yi di wax ne dëkk dëkk ay silmaxa, borom benn bët moo fay jiite. Voilà, boo demee ci dëkk boo xamante ne ñëpp ay silmaxa lañ, seen ñaari bët yëpp a patt, maanaam borom seen ñaari bët yëpp a tëju, ki am benn bët, benn bi patt, moom mooy doon ilimaan bi. Voilà. Beneen bi mooy saaniyan, ñaareelu misaal bi wala ñaareelu point bi balaa ñuy dem ci ñaareelu misaal bi. Ñaareelu point bi mooy anna taifiya haza qad jaraxahu al-Buxaari jarxan shadidan, maanaam Abdurahmaan Taifi mi, Buxaari moom ci boppam daf koo jam-jam yu métti. Wa amma Kasir fa lam yatakallam fihi bi shay, kanta Kasir ibnu Abdillah, Buxaari waxul ci moom dara. Mu ne fa haza daalun ala anna xadis taifiya duna xadisi Kasir fi rutuba. Loolu dafay wane ne selon Buxaari ak considération, xadisu Taifi bi, Abdurahmaan Taifi, moo gën a suufe xadisu Kasir ibn Abdillah ci daraja. Ñaareelu misaal bi, donc gis nga premier misaal bi, boroom xam-xam dina wax xadis bi saxiix la wala asaxu fil baab te jubluwu ci ne xadis boobu noonu mimma yuxtaju bihi. Ñaareelu misaal bi mooy xadis bi nga xamante ne ni dañ koy askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg ma dégg sufiyanke yu bari sax di ko nettali, ndeysaan, ñu ne yonent bi wax na ne yaxmilu haza al ilma min kulli xalafin uduluhu yanfuuna anhu taxrif al gaalina wa intixaal al mubtilin, ba xadis bi jeex. Xam nga xadis bu siiw la, xadis bu siiw la, sufiyanke yu bari lañ koy nettali. Léeg-léeg boroom xam-xam xadis yi tamit dañ koy nettali que ne yonent bi mu ngi ci jublu ñi nga xamante ne ñooy jàngale xadis. Lan la xadis bi wax? Mooy dañ ne yonent bi nee na xam-xamu diine ji, génération bu nekk ña ca gën a maandu ñoom ñoo koy enu, di ci dindi, maanaam di ci retirer li nga xamante ne ay coppite la ak ay falsification, waaye tamit di ci saxal li sax, di ci génnee lu saxul. Loolu la xadis bi bëgg a wax en grosso modo. Waaye par exemple boo di xoolee Alxalaal ci ilalam, dafa wax ne jàng naa ci Zuhair ibnu Saalix ibnu Ahmad, mu ne xaddasana Muhanna, mu ne laaj naa imaam Ahmad. Imaam Ahmad bi mooy imaam Ahmad ibnu Hanbal. Mu laaj ko ci lu aju ci xadis bii, xadis Mu'an ibnu Rafi, mu jëlee ko ci Ibrahim ibnu Abdirahman al Azri, mu ne yonent bi nee na yaxmilu hada al ilma min kulli xalafin uduluhu. Fa qultu li Ahmad ka annahu kalaamun mawdu, dafa mel ni wax ji fen la gu ñu askan yonent bi. Mu ne imaam Ahmad daal di ko ne laa huwa saxiix, déedéet, wax ju wér la. Léegi vous serez étonné ci buñ la waxee ne malgré lii ñu wax ne imaam Ahmad wax na ko laa huwa saxiix bi, tegtalewul ne imaam Ahmad dafa wéral xadis bi, tegtalewul ne imaam Ahmad dafa wéral xadis bi, malgré que wax na ne laa huwa saxiix, waaye tegtalewul ne il a authentifié Le texte. Comment? Mu ne fa qultu, ma laaj imaam Ahmad ne ko kan nga ci kan nga déggee wax ji? Mu ne déggee naa ko ci ku dul kenn nit. Mu ne ko comme kan? Mu ne ko déggee naa ko ci Miskin, sauf que Miskin moom ci boppam dafa wax ne Mu'aan dafa jëlee ci Qasim Ibnu Abdurahman, mu nekk kon même chaîne de transmission bi, wa Mu'aan mu ne laa ba'sa bihi. Mu ne qultu, ma daal di ko ne fa qawlu, wala borom téere bi mu ne fa qawlu Ahmad huna saxiixun bi maana annahu maarufun min riwaayati Mu'aan. Maanaam li imaam Ahmad jublu ci ne wax ji lu wér la, mooy lu wér la ci riwaaya Mu'aan mi. Exemple tey ji, exemple soo ñëwee ne ma, supposons benn waay bu tudd Moussa ñëw ne la Kamala Harris mooy président Amérique, maanaam moo gagné présidentielle 2024 yi. Léegi yow nga ñëw laaj ma ne ma Moussa dafa wax ne Kamala Harris moo gagné présidentielle 2024 yi, mais lii dafa mel ni du dëgg. Ma ne la déedéet, wér na. C'est-à-dire li ma jublu ci ne wér na mooy waxuma ne wér na ne Kamala Harris moo gagné présidentielle yi, mais wér na ne Moussa moo wax wax jooju. Wér na ne Moussa moo wax wax jooju, mais jëmmi wax ji moom mën naa bañ a nekk dëgg. Yéen a ngi comprendre? Wér na ne Moussa moo wax wax ji par exemple, mais jëmmi wax ji mën naa bañ a nekk dëgg. Souvent danaa leen koy jox exemple lu bari yoon. Nit mën na wax wax, wax ji nekk dëgg te jëmmi wax ji, maanaam li mu wax nekk dëgg te jëmmi wax ji du nekk dëgg. Exemple bi ma leen koy jox très souvent mooy su nit ñëwee ne la am na 1000 milliards de dollars ci compte bancaire am, yow nga ñëw nettali ma ko ne ma diw sàngam nee na am na 1000 milliards. Yow li nga ma wax dëgg la, mais jëmmi wax ji du dëgg, parce que amul 1000 milliards, mais ni nga ma nettali, tu m'as rapporté ce qu'il a dit fidèlement. Kon li nga ma nettali dëgg la, mais jëmmi wax ji, les faits, du dëgg. Vous comprenez? Donc li imam Ahmad jublu ci ne laa huwa saxiixun bi, lim ci jublu mooy wax jooju sax na jugee ci Mu'aan mi, waaye firiwul ne wax ji wér na ne yonent bi wax na ko. Ay nuance la ak ay sew-sew yu ama am solo yoo xamante ne jàngkat bi wala jullit bi su ko comprendrewul, da nga tëb rek dégg ñu ne la diw sàngam wéral na texte nangam wala diw sàngam wéral na wax sàngam. Bu ko defee nga jàpp gëm te fekk wax ji wérul, demeewul noonu en fait. Tey jii su nit ñëwee ne la dégg naa ñu ne sëriñ diw ci Sénégal amoon na 75 soxna, 75 jabar. Léegi nga ñëw nettali ma ko ne ma dafa mel ni li mu wax du dëgg. Ma ne la déedéet, li mu wax dëgg la, c'est-à-dire dëgg la ne kooku noonu wax wax jooju daf koy wax, mais duwul dëgg que ne sëriñ boobu mës naa am 75 soxna. Xaw ma ndax comprendre ngeen, yéen ñi nekk ci TikTok bi ak Facebook bi. J'espère que comprendre ngeen li ma bëgg a wax.
Leer na naññ, leer na naññ, sëñ bi.
Macha Allah, jërëjëf Seydi.
Leer nañ.
Voilà, donc léeg-léeg boroom xam-xamu xadis yi danañ daan tontoo noonu bu ñu leen laajee ci benn xadis. Léegi nag kiy jàng bu amut ràññaatle bi, da ngay dem gis ci benn téere ñu ne laaj nañ imaam Ahmad lu aju ci xadis tel, nee na xadis bi wér na. Kon xadis bi wér na, lu tax nga koy weddi? Fekk imaam Ahmad waxul ne xadis bi wér na, maanaam xadis bi, wala imaam Buxaari waxul ne xadis bi wér na. Lim ci jublu mooy askan gi ñu askan waa ji wax ji rek wér na, waaye tegtalewul ne jëmmi xadis boobu moom moo wér. Voilà, on continue. Beneen bi mooy loolu mooy deuxième exemple bi. Kon xadis bi comme ni ma leen ko waxee, léeg-léeg nga dégg sufiyanke di ko nettali, léeg-léeg nga dégg salafiste ak sunnit yi di ko nettali. Xadis bu leen neex la, mais bon, mu ngi noonu. Man awma problème ci xadis bi wér, wax dëgg Yàlla, parce que amul benn ngaañ gu ci nekk. Waaye nag lu Yàlla xam doy na. Donc mu ne fa qawlu Ahmad huna saxiixun maana annahu maarufun min riwaayati Mu'aan wala yuzannu annahu yaqsidu bi anna al matna saxiixun. Maanaam jàppuñu ne li Ahmad bëgg a wax mooy matnu xadis bi lu wér la. Fa inna sanada maalulun binqitaa bayna Ibrahim al Azri wa bayna nabi sallallahu alayhi wa sallam, fal Azri taabii. Maanaam chaîne xadis bi, chaîne de transmission bi dafa am coupure diggante ab taabii ak yonentu bi. Loolu ban xeetu xadis la? Mooy xadis mursal, d'accord? Donc bu taabii waxee que ne yonentu bi nee na te tuddul saxaabi bi mu ko jëlee, xadis bi mursal la. Kon Kon chaîne bi dafa am coupure parce que kii nettali ne yonent bi moo wax, kooku gisul yonent bi. Wa zahiru annahu atlaqa hadha al qawl muqaranatan bima warada fi lbaabi min asanida uxra munkaratun jiddan gayra mahfuza wala gayra mahfuza, fal xadiisu innama yucrafu bisanadi saabiq. Maanaam li feeñ mooy imaam Ahmad dafa wax ne wax ji wér na en comparaison ak yeneen chaîne de transmission yi ñëw indi xadis boobu, te fekk ñoom ñoo gën a yées chaîne de transmission bi nga xam ne moom moo ci xaw a tane tuuti. Voilà. Ñetteelu misaal bi, ama al misaalu saalis fa maa rawaahu Abu Salt Alxarawi Abdusalaam Ibnu Salih xaddasana Abu Muawiya an il Amash an Mujahid an Ibni Abbas marfuan ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Maanaam wax ji ñu wax ne yonent bi nee na man maay buntu xam-xam, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mooy buntu bi, man maay dëkki xam-xam, Ali mooy buntu bi. Xam nga wax ju siiw la joo xamante ne da ngay dégg lu baree bari jullit ñi di ko nettali tout le temps. Yonent bi nee na moom mooy dëkk xam-xam, Ali mooy buntu bi. Indi naa exemple bi pour jox leen exemple ci bu ñuy wax dara wér na te fekk wérul, mais tegtalewul ne damaa gëm ne xadis bi wérul. Ngeen baal ma, bii nii ak bi jiitu woon yaxmilu haazal ilma min kulli xalafin uduluhu, ñaar yëpp man awma ci problème ci seenu wér, awma ci problème ci seenu wér. Et jàpp naa ne seen sens yi mën naa wér. Par exemple yaxmilu haazal ilma min kulli xalafin uduluhu boobu maanaa bi wér na, maanaa bi wér na même bu fekkee chaîne bi am na problème. Kanta xadisu Seydina Ali bi ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, jam-jam yi ñu koy jam ci Abu Saltil Xarawi ak yeneen ak yooyu, am na leneen lu koy tontu ala kulli xaal. Mais daal pour ngeen xam ne lii siiw nga di ko yàgg a dégg am nañu koy wéradil, loolu tamit dafay baax balaa ëllëg nga ñëw ñu ne la nangam wérul, nga am benn choc boo xamante ne daf lay teree nelaw. Semaine bi rek am na benn masala bu mel noonu bu ñu boole woon ak ay mbokk ci benn waxtaan ci lan moo njëkk a wàcc ci alxuraan. Li feeñ mooy am na ci ñoo xamante ne ça leur a fait un choc, xëy na tere na leen a nelaw. Mu ne qaala Abul Qasim Ibnu Abdurahman al Anbari wax na ne sa'altu Yaxya ibna Ma'in an haza al xadis fa qaala huwa saxiixun. Mu ne laaj naa Yaxya ibnu Ma'in lu aju ci xadis bi, mu ne saxiix la. Ñu bari ci ñuy wéral xadis bi, lii dafa bokk ci li ñuy indi que ne Yaxya ibnu Ma'in sax saxal na wala wéral na xadisu ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Mais est-ce que fil xaqiqati loolu la Yaxya ibnu Ma'in jublu woon a wax ci loolu? D'un côté boo xoolee da ngay gis ne jubluwu ci woon loolu. Lim ci jublu woon mooy wér na jugee ci kiñ ko askan, mais wérut ne yonent bi wax na ko. Comme ni ma leen ko waxee nag, wax yu baree bari moom moo am ci xadis bi, waaye du wut suñu mahallu shahid. Mu ne qultu Abu Saltil Xarawi daifun jiddan kazaabun muttaham. Abu Saltil Xarawi mi nga xamante ne moom moo riwaaye xadis bi, ku doyadi la, ku manque de fiabilité intellectuelle la, te tamit fenkat la woon boo xamante ne kuñ daan tuumaal la. Yaakaar naa ci cours yi passé woon defaloon naa leen différenciation entre bu ñu waxee kazaab ak bu ñu waxee muttaham. Jarul ñu ciy dellu si waat, mais quand même am na différence ci xam-xamu xadis bu ñu ne diw kazaab la wala diw muttaham la. Mu ne wal xadiisu xakama bi wadcihi jamaatun minhum Ibnu Ma'in. Maanaam attee nañ ne xadis bi mawdu la, mooy lu ñu fenal yonent bi la. Mbooloo mu bari ci boroom xam-xam yi bokk na ci ñooñu Ibnu Ma'in. Léegi li nga xamante ne Xatibul Bagdaadi wax na ko ci taarixu Bagdaad ci lu aju ci li ñu askan Ibnu Ma'in que ne dafa wax ne huwa saxiixun. Xoolal li Xatibul Bagdaadi wax. Mu ne araada bi haza annahu saxiixun min xadiisi Abi Muawiya. Abu Muawiya tamit mooy Abu Muawiya ad-Darir. Mu ne wa laysa bi baatilin is qad rawaahu gayru waaxidin anhu. Maanaam lim jublu ci ne saxiix la mooy wér na jugee ci waxu Abu Muawiya.
Wér na jógee ci waxu Abu Muawiya, parce que ku dul kenn riwaaye na ko jëlee ci moom, mais tegtalewul ne wax ji wér na que yonent bi moo ko wax. Mu ne fa huwa bi haza atlaqa haza al wasf bi maana annahu mahfuzun min wajhi kaza la anna al matna saxiixun. Maanaam lim jublu ci lii mooy kon xadis bii, yoon bii mu ñëwee xam nañu ko, mais tegtalewul ne li kooru xadis bi wax, information bi xadis bi indi lu wér la. C'est bon? Ñaata minute lañ def ak yéen waa Facebook bi ak TikTok bi? Est-ce que duma leen couper, ma continuer ak sama élèves yi? Géopolitique bi guddi la, incha Allah. Vous vous connectez la nuit, xam naa ay vers 21 heures, 22 heures, incha Allah, ñu dugg ci li jaxasoo ci àdduna bi yëpp. Xaw ma ndax lire ngeen livre Bob Woodward bi ci The Cold War. Livre bu am solo la. Bu fekkee am na ñu mën a jàng anglais ci yéen te mu intéressé la, mën nañ koo wut ñi lire ko. Révélé na ci lu bare bare bari ci géopolitique ak ci guerre bi ak ci guerre yi am ni. Bu ngeen xoolee fi mu toll nii, Syrie mu ngi bëgg a yëngatuwaat. Maanaam le 27, ngeen baal ma mbokk yi ci plateforme bi, le 27 novembre dañoo signé accord de cessez-le-feu diggante Hezbollah ak Israël. Le 28, rebelles yi attaqué Syrie. Ku gëm ne loolu coïncidence la, mooy ne yaa ngi nelaw. War ngaa jot, jot na pour nga yeewu. Ku gëm ne coïncidence la, il est temps pour nga yeewu. Alors nañ continuer ba guddi, incha Allah, ñu géopolitique tuuti. Mu ne fa bi haza, fa huwa bi haza atlaqa hada alwasf bi maana annahu mahfuzun min wajhi kaza wala la anna almatna saxiix. Mu ne wa liza faqad rawa Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Abi Xaatim riwaaya na ci téeram bi tudd Aljarx wa Taadil bi sanadin saxiixin an Ibni Ma'in annahu qaal xadiisun laysa lahu asl. Maanaam xadiisu ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha amul cosaan. Léeg-léeg danañuy wax xadis sàngam amul cosaan, jublu ci ne xadis bu ñu fenal yonentu la, maanaam bu ñu inventé la bien après. Lu mel ni xadis boobu ngay dégg ñu naan yonent bi nee na sama saxaaba yi dañoo mel ni biddiw, koo ci topp jub, asxaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Amul benn cosaan. Alors naka noonu ñëw na ci téere boo xamante ne sualaatu Ibnul Junayd la. Mu ne Yaxya Ibnu Ma'in wax na ne haza xadisun kazib laysa lahu asl, maanaam xadis bi fen la, amul cosaan. Kon gis nga ne li ma bëggoon a mettre en exergue ci exemple bi ma joxe mooy Yaxya Ibnu Ma'in ma la waxoon na le ca bañ ko laajee mu ne huwa saxiixun, ndekete huwa saxiixun boobu jubluwu ci woon ne xadis bi lu wér la, waaye dafa am leneen lu mu ci jubluwaat. Bu leen fàtte ne bunt bi ñuy jàng mooy boroom xam-xam dina qualifier xadis de saxiix te tegtalewul ne xadis boobu noonu lu ñu war a jëfandikoo la. Contrairement ak suñu doomu bàjjen yi di sol seen tubay rakk yi ñu am ci jamono ji, nga xamante ne foo leen fekk bu ñu ñëwee naan la yow tiijaan bi wasifa li ngay def amoo ci benn xadis bu wér, yow murit bi kuréel wala di jàng xasida di màggal li ngay def amoo ci benn xadis bu wér, waaw xadis bi imaam diw wéral na ko. Maanaam xoolal, da nga leen di dégg sax souvent ñu naan la iza saxxa al xadisu fa huwa mazhabi, maanaam xadis bu wéree rek mooy sama mazhab. Maanaam yow da ngaa xamul xadis bu wér aslan. Xadis mën naa wér sax te duñ ko jëfee at mutlaqan mutlaqan. Moo tax wallahi ku xam tuuti boo leen déggee ñi.
Wallahi sëñ bi, wax nga dëgg, dama xamul sax xadis bu wér aslan de.
Xamuñu xadis bu wér, wallahi xamuñu ko. Maanaam ku xam tuuti boo leen déggee ñuy wax yooyu noonu, da nga leen di reetaan en fait, da nga leen di reetaan. Ida saxa al xadis fa huwa mazhabi, yow da ngaa xam nan mooy xadis bu wér ak naka lay xadis di wéree ak critères yi nga xamante ne moo war a dajaloo même ci xadis bu wéree pour ñu jëfee ko. Parce que il ne suffit pas juste, il ne suffit pas seulement nga ne xadis bi authentique la pour ñu jëfee ko. Xadis mën na nekk authentique te kenn du ko jëfee, kenn du ko jëfee. Donc critère d'authenticité rek taxul nga ne xadis bi wér na. Wallahi ngeen baal ma, mais ñàkk jàng mooy tax nit nekk salafiste wala wahabiste. Ñàkk jàng, ñàkk suri àlliwa mooy tax nit nekk ibaadu rahmaan wala salafiste wala wahabiste. Nañ ma jéggal nag, waxuma ne amul ay borom xam-xam ci ñoom, voilà, mais quand même vraiment yenn yi su ko nit xamee sax dafay éviter. Tey jii boo waxee rek ñu ne la nangam xadis bi Albani wéral na ko wala diw sàngam wéral na ko, ça veut absolument rien dire, absolument. Mu ne li nga xamante ne moom lañ ci mën a tirer comme conclusion mooy annahu la budda li taalibil ilmi Min ictibaari wasfi tasxiixi ida atlaqa wala ida utliqa binnisbati ila man takallama fi nafsi alxadisi bi taan. Maanaam bu fekkee ne dañoo itlaaq, mooy dañoo généraliser un terme de façon vague comme ça, ne la imam diw authentifié na xadis bi, il faut nga jéem a gëstu xool lan la ci jublu ci authentification, authentifié boobu mu def, ndax daf cee jublu en comparé avec un autre texte wala daf cee jublu un terme linguistique de façon grammaticale, mais pas de façon terminologique et étymologique du terme. Boo comprendre loolu, da ngay daanu ci mbaal bi. Léegi nag, lii bokk na ci li nga xamante ne mooy musibaay gëstu ci internet. Maanaam dañoo toll ci jamono joo xamante ne Google dafa def ñu bëri ay boroom xam-xam. Google, il a créé, comme ni Ablaye Wade waxoon ne il a créé des milliardaires, mais dañu toll ci jamono joo xamante ne oustaz Google dafa créer aussi ay ulama yoo xamante ne en temps normal il ne méritait même pas d'être de sérieux élèves, de sérieux élèves, mais tey il s'autoproclame ay ulama, ñenn ñi sax il s'autoproclame docteur. Te Yàlla xam na ne texte boo leen jox, suñ ko yóbbuwul Google duñ la mën a tontu. Texte boo leen laaj, suñ ko yóbbuwul Google wala oustaz Chat GPT, duñ la mën a tontu. Loolu dafa bokk ci musibaay jamono ji. Bu ko defee, bu ñu demee Google tàppe benn texte wala benn masala, gis premier site bi njëkk a ñëw, tontu bi leen ci jox rek, ñu jàpp ne loolu mooy version wu islam. Dafa am benn problème boo xamante ne war nañ cee bàyyi xel, mooy te lii yàgg naa koo wax, du tey. Da ngay gis boo demee ci Google tàppe benn masala, di def recherche ci diine, tàppeel n'importe quel truc, les 10 premiers sites yi ñu lay proposer lépp ay situ Ibadu Rahman la, ay salafiste wahhabiste la. Bu dul loolu, ay situ noonu l'islam la yoo xamante ne ni dañuy tuddee seen tur bi turu l'islam. Bu ko defee, yow soo amut ràññaatle masala boobu ngay gëstu, boo ci jugee, pas-pas bi nga ciy am mooy pas-pas bi ci wahhabiste yi am wala gisin bi ci noonu l'islam yi am ci diine. Te loolu ñun ñëpp xam nañ comment ça se fait ci référencement yi. Ñi da ngay fay pour Google defal la ko, nga xamante ne mën nga fay de sorte que sa site Google kiyal la ko, affiché la ko ci première page bi wala ci rang numéro tel, bu fekkee dañu ñëw di def recherche ci lu aju ci thématique boobu noonu. Donc kii dem di gëstu ji ci internet ki, bu moytuwul te amul ràññaatle, bu demee tàppee benn masala, li ci benn base wax la ci gis, wala li ci Ibnu Usaymin, wala li ci kuréelu saoudien yooyu dajaloo li ñu wax ci masala bi rek la ciy jëlee. Bu ko defee mu jàpp ne c'est ça la version de l'islam, alors que amul benn rapport ak li nga xamante ne mooy dëgg. Yéen ñëpp essayé leen ko ngeen xool. Première tàppee lu la neex ci diine, nga ne da mel ni kuy def recherche, les 10 premiers sites yi ñu lay proposé, site Ibadu Rahman la. Bon, je dis Ibadu Rahman alal itlaq, mais wahhabiste laa ci jublu, surtout wahhabiste yi nga xamante ne.
Sëñ bi, li ngay wax ni mooy dëgg. Man teel naa comprendre loolu. Boo kii ngay njëkk gis yëpp, seen i wax la, seen i sëriñ la. Teel naa ko comprendre trop. Dëgg la de.
Effectivement, te loolu yëpp ñoom dañuy fay rek ñu leen koy defal, dañuy fay rek ñu leen koy defal. Léegi nag nit ki su amul sëriñ bu ko jàngal wala amul ku jàpp ci loxoom, fexe ba mu ràññee grain bi ak kii bi, maanaam dafay taxabut rek. Mooy comme li nga gis tey, xale bu ndaw nga xam ne ci jàng la toll, taxaw ne dafay weddi Cheikhu Tidiane, dafay weddi Baye Niass, dafay weddi Serigne Touba, dafay weddi Mam Maodo. Maanaam da ngay étonné, nga xam ne kii soo ko bindaloon turam, soo ko maasul du ko mën a lire, mais moom mooy taxaw am prétention que ne moom mooy ñëw jàngal waa Sénégal alxuraan ak sunna, moom mooy gàgganti nit ñi ci alxuraan ak sunna. Maanaam boo ko bindalee turam, boo ko maasul, soo moytuwul du ko mën a lire. Te loolu itam créé na beneen phénomène, mooy les néo-salafistes. Les néo-salafistes mooy nit ñooñu nga xamante ne góor wala jigéen wala nangam, dañoo bëgg diine, mais xëy na Yàlla daf leen nattu, nasaraan la ñu jàng, jànguñu jàngum daara, et ils veulent s'y mettre ci religion bi à fond. Mais kañ la ñuy daj benn waay boo xamante ne bu neex baat la rek, mu ñëw naa leen alquran ak sunna yonentu bi ala fahmi salafi salih, maanaam dañuy topp alquran ak sunna yonentu bi selon les trois premières générations yu baax yi ni ñu ko déggee woon, les générations pieuses. Mais génération pieuse yooyu, kan la ci jublu en fait? Kan la ci jublu? Li ma leen wax fii léegi, vous avez vu, ce sont Des gens parmi ces générations pieuses, ñoom ñoo lay wax ne texte bi, wala ñoom ñoo lay wax ne nangam authentique na, te fekk jubluwuñ ci ne wax ji wér na. Donc bu nit ki xàmmeewul nuance yooyu noonu yépp ci génération pieuse yooyu noonu, tey jii benn waaye ñëw rek nax la ne la on va appliquer le Coran et la sunna selon la compréhension des générations pieuses, mooy mu ngi lay dugal safara te xamoo ko, mu ngi lay dugal safara te xamoo ko. Et après mu bàyyi loola Serigne Touba, bàyyi loola Baye Niass, bàyyi loola Mame Alaaji, bàyyi loola Mame Maodo, bàyyi loola nu mu tuddati, Cheikhu Tidiane, bàyyi loola Sidi Abdul Qadir Jilani, bàyyi loola Imam Chazili. Yow nga ñëw cëkkal sa tubéy, wala bu dee jigéen la mu dem muuru, jàpp ne xaab, foog ne moom mu ngi dund sunna, te fekk wallahi elle a été trompée de bonne foi, wala il a été trompé de bonne foi, il a été trompé de bonne foi. La chose est beaucoup plus sérieuse qu'on vous les présente, qu'on vous la présente, beaucoup plus sérieuse et beaucoup plus complexe. Nekkul ne da ngay dem ubbi benn Bulughul Maram wala benn Arbauna hadis boo jëndee ci marché bi rek, gis fa benn hadis ñu la la Albani wéral na wala sëriñ di wéral na, nga jàpp ne lii mooy diine. C'est pas ça, c'est pas ça. Waaye tamit sufiyanke yi am nañ ci seen part de responsabilité. Voilà, bu dee da ngaa wax fii tamit, il faut nga wax fële. Sufiyanke yi am nañ ci seen part de responsabilité, parce que bu fekkee ne ñoom ils s'y mettent pas, surtout sufiyanke jamono ji, je veux dire, joxewuñu seen temps consacré ko ci jàngale, mais dañuy joxe seen temps, majeure partie bi consacré ko ci sama maam nee na, sama baay nee na, sama maam nee na, sama baay nee na, ak di organiser ay événement ak ay événementiel yoo xamante ne liñ ci jublu yëpp mooy am lu ñu dugal ci seen poche, en quelque sorte, en quelque sorte. Il faut.
Sëñ bi, li ngay wax nii. Ñoo ngi jégalu li ngay wax nii, ñoo ngi jégalu, waaye wax nit ñi toujours, ma ne leen fii ñi fi nekk, sufiyanke yi fi nekk, dañuy dundal seeni tariixa di ko dundee, waaye défendre ñu. Mooy li ngay wax nii.
Effectivement. Donc am nañ ci part de responsabilité en quelque sorte, parce que bu fekkee yow da ngaa bàyyi le champ, nga bàyyee ko xale yu ndaw yi di woowee seen bopp ñuy dund sunna par exemple, chaque jour ñoom la ñuy gis ñu taxaw naan ñoom ñooy jàngale sunna wu yonentu bi. Yow suñu dégloo sa 100 wax, balaa ñu ciy dégg turu yonentu bi xëy na benn yoon la, wala balaa ñu ciy dégg texte boo xamante ne nii ça fait référence ci islam de première génération bi xëy na benn yoon la. Tu fais tout le temps allusion à sama maam, sama baay, sama maam, sama baay, ak ay gént ak ay kiraama, des miracles. Bañuñu kenn ku ko nettali, ñun ñëpp gëm nañ ko. Mais si dans tes discours wala tes prêches da ngay faire allusion à 80 % ci ay miracles, finalement ki nga xamante ne benn cartésien la bu soxla des textes, joxoo ko ko, mais dafay dem ci salafiste be. Bu ko defee dañuy gis ne dañuy yomb a sàcc seen pas-pas yi. Xoolal façon bu mel noonu mu ngi gën a bëri ci dans les milieux intellectuels, universitaires et professionnels. Da ngay gis nit koo xamante ne bi muy dugg université ba bi muy am bac dem université, suufi la woon, taalibe la woon. Mu dem université, commencé jàng yenn affaires yi, ñu ñëw nax ko ci diine, wan ko affaire de façon très simpliste, mu dugg ci. Automatiquement mu commencé di remettre en cause yenn affaires yi, commencé di poser wu yenn questions yi. Et c'est bien de se poser des questions, mais bu fekkee ne nit ki dafay poser ay questions et que en retour amul réponse bu convaincante aussi, bul ko yedd su la bàyyee dem seeti keneen, bul ko yedd su la bàyyee dem seeti keneen. Donc il faut aussi ñu préparer de sorte que question yi nga xamante ne nii éventuel nit ki dina ñëw pour poser ñu ko, nañu fàggu ay réponses yu convaincantes. Il ne suffit pas seulement nga ñëw ne nit ki sama maam moo wax, wala yow boo weddee nangam da ngay alaku, wala boo waxee nangam da ngay génn ci diine. Loolu maanaam jamono jooju passé na, mënatoo ci tiital kenn léegi. Il faut donner aux gens des réponses cohérentes, des réponses convaincantes yoo xamante ne dana tax ñu continuer di gëm li ñu nekk. Voilà. Mais loo wax rek nga ne lii laa fekk suñ bàyyee ak suñ maam yi di def. Sénégal fii surtout miin nañ ko trop, maanaam suñu mag ñu baax ñi liñ daan def, suñu mag ñu baax ñi. Je sais pas ndax xëy na yéen peut-être seetlu ngeen ko, mais man gëm naa mag ñu baax ñi bu baax a baax, mais j'évite souvent ci sama discours di prononcer façon baat boobu, terme boobu, suñu mag ñu baax ñi liñ daan def. Man dama gëm ne pour nga convaincre nit ki ci ni mag ñu baax ñi daan def, da nga koy jox ay argument. Boo paree na nga ne ko gis nga argument yi ma la jox yépp, maa ngi ko jàngee ci mag ñu baax ñi. Boobaa ci lay respecté mag ñu baax ñi. Mais boo ñëwee rek suñu mag ñu baax ñi lu ñu doon def, suñu mag ñi amuñ morom, suñu mag ñi amuñ morom, loolu suuralul biir bu xiif, laa yusmin wala yughni min juu.
Voilà, on continue. Waa Facebook bi ak waa TikTok bi, maa ngi leen di censurer. Ma continuer ak sama élèves yi. Bu guddee ñu daje, bu guddee ñu daje ñi géopolitique. Soxna Jaara, lu mu wax? Mu ne maa ngi lay màggal. Ça commence dès le lycée. Oui, il y a des propagandes wahhabites au sein du lycée Limamoulaye. Xoolal, wallahi li nga wax dëgg la, wallahi li nga wax dëgg la. Nee na ça commence dès le lycée. Dafa am ay propagande wahhabite, salafiste yoo xamante ne ni il n'hésite pas à entrer jusque dans les salles de classe. Dañuy dugg ci salle de classe yi sax di convaincre nit ñi que ne ñi nekk ci tarixa yi ci égarement la ñu nekk. Wallahi li mu wax dëgg la, te man am naa ci ñu bari ñu ma xam ñoo xamante ne ci lu mel ni lañ commencé woon tafu seen pas-pas ci lycée yeeg université yeeg fu nekk. Ci milieu professionnel bi aussi noonu la fa demee. Maanaam da ngay bokk ak nit ci bureau, xëy na yéen a ngi liggéeyee ci société bu mag tel, wala yéen a ngi liggéeyee ci benn kii gouvernemental wala nangam, mais foofu lay commencé di tafu sa pas-pas ba mujj gi da ngay gis nit ki mu commencé dematul màggal, dematul gàmmu. Boo ko laajee mu naan: "Che gars yi, booy seen anachronisme bi ngeen nekk nii du diine quoi, man sunna yonent bi rek quoi." Fekk Yàlla xam na ne mbokk yi nekk ci plateforme bi, baal leen ma, ma def parenthèse tuuti, je vais continuer avec vous après. Yàlla xam na ne boo jàngoon yow sufiyanke bi, permettez-moi ma def pause, maa ngi ñëwaat, ma continuer.
Recording stopped.
Ma continuer li may commentaire ni. Yàlla xam na ne boo jàngoon yow mi nekk ci tariqa, yow mi nekk ci soufisme, di nga xam ne li la sa sëriñ yi jàngal noonu mooy dëgg, mooy li wér, de sorte que kenn du mën a ñëw tafu sa pas-pas. Mais à force ngay ñàkk a jàng, di doyloo rek li ngay déglu ci kasetu sëriñ diw wala ci kasetu oustaz diw wala ci conférence diw, mais nit dafay ñëw génneel la benn texte wala mu génneel la benn règle xam-xam boo xamante ne ni s'il te montre des preuves ci texte boobu wala ci règle boobu noonu, amoo loo ko contrer, finalement tu seras obligé nga commencer mettre dans le doute. Xoolal, dañuy ñëw ne la Sëriñ Touba dafa wax ne Yàlla toxal na Kaaba gi indi ko Touba, loolu du dëgg, nangam ak nangam. Loolu lañ lay wax buñ bëggee yàq der. Mais léegi yow miy taalibe Sëriñ Touba par exemple, nan ngay def ba buñ la waxee loolu nga mën a joxe contre argument bu gën a convaincant boo xamante ne dana tax sa mbokk murid yi duñ yem rek ci gëm ak ci fànnaaw ci sëñ bi, mais ñu mën a am lu dëgër lu ñu téye? Dañuy ñëw ne la Baye Niass dafa wax ne Yàlla may na ma maqaama kun fayakun, lu ma wax mu am mu am, xat xasani bil ilmi wa tasrif, in qultu kun yakun bila taswif. Loolu bokkaale Yàlla la, Yàlla rek moo am baatu kun fayakun, dañoo weddi Alxuraan, dañoo nangam, dañoo nangam. Ils ont un discours tellement tellement bien rodé, de sorte que yow mi nekk taalibe Baye, soo amul un contre argument boo leen di face, mais comment tu vas faire? Je vous donne un exemple boo xamante ne démb rek wax naa ko ci benn waxtaan bu ñu amoon, wala en partie, c'est-à-dire ci wàllu malaanu wasifa par exemple. Dañuy ñëw ne la yéen tijaan yi da ngeen di bokkaale Yàlla, parce que bu ngeen di wasifa da ngeen di laal benn perkal bu weex boo xamante ne loolu bokkaale Yàlla la, yonent bi mosu koo def, saxaaba yi mosuñ koo def, nangam nangam. Ba pare da ngeen di wax naan Seydina Babacar dafay teew ak yonent bi ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali, loolu mësta am. Xoolal, buñ la jàppalee discours boobu ba pare ba tari la seen dissertation bi, wallahi soo amul argument bu dëgër da ngay commencer di douter, da ngay commencer di douter, ainsi de suite, ainsi de suite, ci mbooleem masala yi nga xamante ne ni noonu lañ koy kiyee. Et beneen affaire aussi boo xamante ne nii war nañ ci bàyyi xel mooy tey jii boo demee dans les pays occidentaux, moo xam muy ñi nekk Europe wala ñu nekk Amérique, booy ut benn téere, soit supposons nit ki nekk benn converti bu bees, maanaam benn tuubeen bu bees dugg si ci l'islam, buy ut benn téere buy jàngale tawxiid wala buy jàngale masala sàngam ci l'islam wala masala sàngam, cette personne a mille chances téere bi muy daj ñu traduire ko en anglais wala en français wala ci beneen làkk, mu nekk téere boo xamante ne ki ko bind idéologie wahhabite la am. Xaw ma ndax yéen a ngi comprendre li may wax. Maanaam duggal ci bépp librairie booy jëndee téere par exemple, nga bëgg a jënd téere ci luy wax ci xam-xamu xadis, wala téere buy wax ci tawxiid, wala téere buy wax ci les bases de l'exégèse du Coran, usulu tafsir Quran.
Wala téere buy wax ci siirawu yonent bi par exemple. Incha Allahu, boo duggee ci 10 librairie, xëy na benn wala ñaar nga fay fekk lu mel ni Xilaasu Zahab, wala benn wala ñaar nga fay fekk lu mel ni Laamiya bu Bàyyi, wala benn wala ñaar nga fay fekk lu mel ni Jazbul Qulub bu Serigne Touba wala nangam. Mais 90% la nga fay fekk ci téere yay jàngale yonent bi, ay téere wahabiste, salafiste la. Parce que def nañu yitte bu toll noonu nga xamante ne seen téere yi traduire nañ ko ci làkk bu nekk ba mu jote fu nekk. Et ñun, en retour, lan la ñu proposé comme alternative? Lu dul toog di saagante suñu biir, di xeexante suñu biir, di bañante suñu biir, di mbëkkante suñu biir, di yéefaralante suñu biir. Lan la ñu proposé comme alternative? Booy bind, booy gëstu ci tawxiid tey, boo duggee ci bépp librairie ci les pays occidentaux par exemple, moo xam muy téere yi ñu traduire en anglais wala en français wala en espagnol wala nangam, incha Allah, bëgguma exagérer, waaye 8 sur 10 téere yi ngay daj, soo moytuwul téere Muhammad ibn Abdul Wahab la wala Ibnu Taymiya wala ñu mel ni ñoom ci seeni taalibe. Incha Allah, 8 sur 10, je veux pas dire 9 sur 10 wala 10 sur 10, mais 8 sur 10, lu mu gàtt gàtt, téere Muhammad ibn Abdul Wahab la wala Ibnu Taymiya wala seeni taalibe, ñoom Ben Baz ak ñoom Ibnu Usaymin ak ñooñu. Et en retour, bu fekkee benn intellectuel yoo xamante ne français lañ jàng, jour mu jour lañ xam, ñu ñëw jàng, gis benn kitaabu tawxiid bu Muhammad ibn Abdul Wahab, ñu traduiral ko ci français bu neex bu jotale, wala benn nu mu tuddati, Aqida al Wasitiya bu Ibnu Taymiya, wala benn risaala nangam bu imam diw, mais ñu traduiral ko ci langue anglais wala français bu jotale, mu lire ko, mais dafay jàpp ne lii mooy tawxiid. Kooku kañ lay xam ne par exemple Serigne Touba wax na nangam ci tawxiid, wala Baye Niass wax na nangam ci tawxiid, wala Baye wax na nangam ci maqaamaatu diini salaas, wala Mam Maodo wax na nangam? Kañ la koy xam? Bu fekkee gàmmu bi nga koy woo wala conférence bi nga koy woo, pare woo pour waxtaan ci loolu, yaa ngi waxtaan ci Baye mbëggeelam ci yonent bi, thème boo xamante ne 90 millions de personnes ñu ngi koy waxtaanee tous les ans. Bu fekkee boo leen woowee ci Sëñ Touba, waxtaanoo la leen ci loolu, yaa ngi koy waxtaanee ci yoonu géej gi bi sëñ bi di dem ci yoonu géej gi, thème boo xamante ne 100 millions de personnes ñu ngi koy waxtaanee chaque jour. En fait, je sais pas si on se rend compte de maanaam gravité mbir mi fi mu toll ak fi ñu war a accentuer suñu flèche. Malheureusement, on le fait pas, on le fait pas. Dañuy bàyyi ba weeru koor jot, télé sangam organiser benn championnat entre tariqa, tey mu invité kii, suba mu invité kële, wala ñu bàyyi ba weeru nangam jot, groupe sangam organiser nangam, moom tamit ku nekk di jaay sa morom maa la gën a bëri wax. Nañu bàyyi xel. En tout cas, li may wax nii ci sama bopp laa ko commencé ak sama kii. Mais tey jii boo bëggee jàng tasawuf, supposons nga bëgg a jàng tariqa tijaan, nga nekk à l'Occident, bu la Yàlla dimbalewul boole laa ku lay jàngal, nga bëgg a dugg ci benn bookshop pour jënd téere buy wax ci tasawuf, tu as mille chances nga daj ci téere noonu tasawuf yoo xamante ne dañuy critiquer tasawuf. Donc boo moytuwul, boo fa génnee, tu sauras jamais lan mooy tasawuf dëgg-dëgg, tu le sauras jamais. Boo bëggee jàng tarixa tijaan par exemple ak fiqu tarixa bi, tu as mille chances nga daj ci noonu tarixa tijaan yi. Kañ ngay daj Faakihatu Tullaab par exemple? Kañ ngay daj Bayaan wa Tabiyin bu Baye Niass? Kañ ngay daj lu mel ni Ruuxul Adab wala yu mel noonu ñu wala Kashiful Ilbaas, ñu traduire ko en anglais wala en français wala en nangam? Kañ nga koy daj? Waxuma ne amul, mais kañ nga koy daj? Est-ce que vulgarisation bi ñu waroon def, def nañ ko? Imaginez ci suñu WhatsApp bi, y a minimum trois conférences par jour ci année bi. Y a minimum trois conférences par jour, moo soit muy conférence taalibe Baye wala taalibe Maam Maodo wala taalibe Serigne Touba. Y a minimum trois conférences par jour ci Sénégal ak fu mu mënti nekkee. Ci trois conférences par jour yooyu, li may wax ni nag dama ko à peu près rek, waxuma ne benn étude la. Ban conférence lañ lay jëlal ñu ne séminaire la ñuy def ci ni Baye jàngalee tarixa tijaan, séminaire boo xamante ne ça va durer une semaine, ci lii la ñuy focaliser wu. Séminaire la ñuy def ci ni Sëñ Touba jàngalee yoonu murit wala li tasawuf, séminaire boo xamante ne ci lii lay focaliser wu. Xam naa ne maa ngi joxe ay idées, après ngeen sàcc idées yi ngeen jëfee ko, amul benn problème, gratuitement.
Amul, du ma leen laaj benn droit d'auteur. Voilà, je vous aide comme ça. Après ñi may saaga, buñ paree nañ ma saaga, ñiy sant nañ gërëm, sant gërëm, jaajëf ñeel na leen. Mais daal, imaginer loolu ni salafiste yi tey jii di defee ay séminaire, toog semaine boo xamante ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab la ñuy waxtaanee, semaine boo xamante ne Ibnu Taymiya la ñuy waxtaanee, semaine boo xamante ne diw sàngam la ñuy waxtaanee, préparer seeni élèves ak seeni suñ doom, seen doomu bàjjen yi sol seen tubay rakk yi, ñoom ñëpp nga xam ne bu ci génnee, même bu xamul dara, dina am lu mu réeralee ay nit. Yow, lan nga proposé en retour? Lan nga proposé? Maa ngi jéggalu, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi teewoon ci live Facebook bi ak TikTok bi, di leen jox dig daje guddi incha Allah. Ñi géopolitique tuuti. Damay continuer ak sama élèves yi parce que cours bi dama leen koy may ndax ñoom may autorisation pour ma may leen ci 30 minutes ba une heure de temps. Mais li ci ëpp solo, dama koy continuer ak ñoom en off parce que c'est des cours payants. Voilà, donc on va continuer. Merci d'avoir été là. Kontaan nañ ci yéen trop. Bu guddee, bu ngeen ñëwee, ngeen tapoter, ngeen partager, ngeen commentaire, ngeen woo seeni mbokk ñu ñëw déglu. Ku ci toog ak sa soxna wala sa borom kër, nga yokk volume bi mu dégg moom tamit, incha Allahu taala. Prenez soin de vous. Merci beaucoup. J'évite de regarder trop les commentaires parce que mën na ma kii yaat ma ubbiwaat beneen parenthèse. Mais jaajëfal naa leen bu baax a baax. Yal nañu Yàlla dajalewaat ci jàmm, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba guddeeg jàmm, incha Allah.